Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am ci mbokk yi ñuy laajaat ñu dikkaatal leen ci naka la ñuy tiimee. Naka la ñuy tiimee ak a yomb, mu gën a yomb naka la ñuy jàppee. Waaye li tax mu mel ne lu jafe mooy dafa barewul luñ koy gis. Te moo ne tàkkusaan a ngi jot léegi insha allahu taala. Feek tàkkusaan luy waral tiim mën na ma fi gaar. Kon ku mën a jàpp rek war nga caa boole mën a tiim, ndax léeg-léeg nga am ngàntal jàpp, léeg-léeg nga am ngàntal sangu farata, te ngànt yi boo leen amee te julli jot da ngay tiim. Kon ak tiim ñépp ko war a xereñe. Tiim bu dee jàpp rek nga bëggoon am ngànt, da nga yéenee tiim ngir sëg julli dagan. Waaye bu dee sangoo la waroon nga am ngànt, da nga yéene waale ci biir yéene ji yéene yëkkati sa toj mu mag moomu ba sa julli dagan. Bu ko defee bi ngay tiim, na nga fexe ba boo amoon jaaro fermé ci sa loxo dindi ko, montur dindi ko, lu mel ne fulaar walla lam bu fermé sa loxo nii ba seere ci, walla brassard yu mel noonu yépp ay deñ. Waaw, bu ko defee suuf ngay wut, bu dee fa nga nekk mën nga faa am suuf, moo xam ci biir jàkka la, sa biir kër la, sa biir néeg la, lalu hôpital la, mën nga am suuf, dañ la indil suuf, suuf sa di suuf su laab. Waxtu wi nga bëgg julli bàyyil ba mu jot nga door koo tiimal, ndax tiim gi ak kàbbar gi ñooy ànd. Kon bu waxtu wi nga bëgg julli jotagul mën a goo tiim, ndax waxtu wu jotagul mën a goo ko julli, te tiim gi julli gi ñooy kolewu xamaale ko. Léegi booy tiim, gannaaw ba nga tàbbalee yéene, danga naan bismillah, nga teg sa loxo ci suuf si nga tiimee, teg nii, dal di yëkkati, xool bu amee yax wala xeer yu sew wala bant yu la mën a gaañ, nga fëgg ko ndànk mu wadd. Bu ci amul, nga masaa ci sa xar kanam. Boo doon jàpp lañ la sëlëmloo, booy tiim loola lañu la masaaloo, xóot xóotu bët yi, bakkan bi, yax wi ci diggante bi, kaw tuñ wi, suufu tuñ wi, suufu rendikaay bi, yii yëpp nga masaa ko ci teg bu njëkk bi. Teg bu njëkk bi farata la, masaa gi nga ciy masaa sa xar kanam farata la. Nga tegaat deuxième fois sa loxo ci suuf, yëkkatiwaat sa loxo càmmooñ bii, cati baaraam yi ba fi mu sax mooy masaa ginnaaw loxo ndeyjoor bii. Nga def nii, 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 ba ëmb conc li, romb nga conc li. Léegi biir loxo bi te mooy tenq lii ak baaraam bi laalagul, sa baaraam bi itam laalagul, ginnaaw loxo bi dong nga dem, laalagoo woon baaraam bi, baaraam bi laalagul sa loxo, tenq lii laalagul, tenq lii ngay teg ci biir loxo bi, dal di masaa nii, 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 nii. Baaraam bii di yëngu nii, nga masaawee ko baaraam bii masaa goo ko woon, seen biti yi daje, seen biir yi daje, nga def nii, xaj baaraam yi nii. Bul teqale loxo yi, bul ko teqale, buñ xasee ba laale bu leen teqaleewaat. Nga def nii, xereñe ko ba baaraam yii ci loxol ndeyjoor bi wëlbati ko dem ci ginnaaw loxo càmmoñ, baaraam bi nga def ko, baaraam bi li génnaat, nga def ko loxo càmmooñ bi ni mu defoon loxo ndeyjoor, neen loxo ndeyjoor bi na fayu moom itam na ko ko defaat. Nga daal di jël baaraam ya raay ginnaaw loxo bi ba ëmb conc yi, jël tenq li, jël biir loxo bi, baaraam bi ñëw fayu ni ko baaraam bi defoon moom itam.
Boo agsee fii, Allahu akbar moo ciy topp. Nii la ñuy tiime. Wax ji ma ko booleel xëy na moo tax mu yàgg, waaye tiim a gën a gaaw lii. Léegi xaaral ma tiim te duma ko booleeg wax, nga xool. Bismillah. Allahu akbar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.